Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bougane Gueye Dany, li Bassirou Diomaye Faye wax, munoo fexe ba li Bassirou Diomaye Faye wax nga weddi ko, mënta nekk. Génnal ci li nga nekk, Bougane Gueye Dany. Li nga nekkee du dëgg, du yoon. Bassirou Diomaye Faye du fenkat. Bassirou Diomaye Diakhar Kay Jaxar Gay du fenkat.
Poste.
Dégg nga, réglé.
Certains postes de, bu fekkee ne li fi nekk yëpp joxe ngeen ko, lan moo ci des? Lu fi des lu ñuy joxe? Amul dara, amul dara loo xam ne moom moo fi des lu ñuy joxe. Kon nit ki li mu digee da ngay fexe warloo ak Dégg naa président mu ne
Da ngay énervé nit quoi. Dañ lay bëgg léegi, bañ la léegi, yow da ngay déconner quoi.
Bi muy ñëw fekk fi fonds politique. Monsieur le président, monsieur le président.
Li ngay wax tegul fenn.
Man Bougane Gueye maay wax ak yow. Monsieur le président, le rapport d'exécution budgétaire bu premier trimestre 2024 mi ngi ci sa table. Waaw, man waxantuwuma de. Président, li mu wax ci fonds politique yi amul. Waa léegi d'accord, Macky Sall lekk na fonds politique yi, moom nee na fekku fi fonds politique. Dëgg la, fonds politique mbind mi, maanaam kaddu gi fonds politique amul, mais fekk na fi fonds spéciaux. Waaw, le rapport d'exécution budgétaire bu 2000 bu premier trimestre 2024, moom président de la République, dama ne ko je le mets au défi. Budget présidence 22 milliards lañ ci lekk, lañ ci consommé, la ca des anam bu ko Macky Sall lekkee nañ ko woo mu ñëw ñu dóor ko ci mbaam comme ni mu leen defoon moom, nañ ko yóbbu ci
Man damay laajte, est-ce que yow bëgg nga Sénégal? Yow Bassirou Diomaye Faye wax ne moom fekkul fi lii dara, ah ba nga xamante ne lu bari sax nangu ko wax, da koy junju lu bari. Bassirou Diomaye Faye nangu koo teg ci table bi, daf ko junju rek pour rien que rek nit ñi xam ne carrément bi mu ñëwee fekku fi lii, fekku fi lii, fekku fi laa. Xam nga bu ko neexoon mu wax lépp li mu fa xam, mais defu ko, dafa bari sutura. Moo tax mu wax tuuti, yoon nga bëgg koo weddi, di génne ay document ak di génne yu kenn xamul. Moo tax ñi nekk ci salle bi ñi lay tàcc matu sax ñett, ñi nekk ci salle bi ñi lay tàcc sax matu sax ñett, parce que lii ngay def dafa amul sens. Li am important mooy ñu liggéey Sénégal. Bu nekkee da nga ne yow Sénégal moo la ñor, Bougane Gueye Dany, ñu ànd liggéey Sénégal moo gën sa yi ngay def nii. Munoo fexe ba Bassirou Diomaye Faye li mu wax nga weddi ko, te yow nekkoo biir palais, yow nekkoo biir palais. Waaye génnal ci li nga nekk, waaye bàyyi li ngay def yi amul sens.